Sa bopp bu rëy. Mag nga.
Waaw, bu arbitre sifflé nga xam ne paa ak a téye boobu.
Mag nga. Sa rein yàqu.
Kuy lekk xar ak kuy lekk mbaamu xuux. Noo yem. Del wax rek.
Doo dërëm. Tapet nga.
Ngay ñeme lu teppeeku. Waaye maccu tuñ bi. Nga yee nga xam ne lépp gongo la.
Ay bandi bandi lu naan bandi laa Grand Yoff doo dara.
Waaye Medina bu leen fekkee stade sax dañ leen di génne.
Tapet nga. Doo waga. Ñun dëkk ba lañ jóge.
Le 27 février ak rent DKR ca stadium Iba Mar Diop, Mbaye Guy gi ak Zarko ak ay combat préliminaire yu neex. Yankaw Junior dina fa jàkkaarloo ak Tidiane Faye numéro 2, Papkan numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Pokola Balde, Ñagas numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Caatu Waalo, Tek Jël dina fa jàkkaarloo ak Plom Junior, Param 2 dina fa jàkkaarloo ak Bébé Garga, Pouy 2 dina fa jàkkaarloo ak Boy Silla, Ramdam Junior ak Caatu Réseau, Bébé Saloum 3 dina fa jàkkaarloo ak Fils de Serigne Ndiaye, Sa Thiès dina fa jàkkaarloo ak Aliou Seras. Lamb ji en direct lay doon, pay per view ci seen affiche.com.
Amuñu lu ñuy tapet. Lii.
Ba arbitre sifflé naa la duma, dinaa la daan.
Gën a liggéey, gën a sonn. Yàlla na la Yàlla may ndam ci barke Alxuraan. Ku gën a nekk xale.
Bis bis am nga xew de, njaago bi nga cab yow.
Nan la? Waaw. Pare nan bu yàgg. Waaw.
Loo si combat bi?
Combat bi man awma pression si làmba ji. Na woon fa woon rek, jàpp daan ñibbi rek. Man loolu laa xam. Guy gi du dara. Bala ngaa xam ne du dara, ah, 19 heures jot. Bu 19 heures dina xam ne lépp dëgg la. Man Caaroy Géej laa dëkk, dëkku Lebu gi, soldaaru Reug Reug. Waaw. Moo ñooñ dun dara. Soldaaru guy gi dun puus dun paas, dun puus dun paas. Maa la wax lii, jàpp daan rek. Man loolu laa gëm, la ma gëmoon ba tey rek loolu laay gëm ba tey rek. Sama mbër roi bi laa soxla si moom, waaye du lii. Waaye loolu du dara. Ñun xam na ne ñu moo guy gi du dara. Nee naa la guy gi day xaar, day xaar. Ñun dañ noo déggoo li ma la. Ñun guy gi sequñoo moom daal. Ñu xam nga kun soxla ñi si kaw.
Sama bande yi, ki mooy sama bande, kii mooy sóori.
Gaayen bëgg naa la, gaayen. Gaayen bëgg naa la. Ci loo ne gaayen? Yaa ngi cool. Non, loolu benn jooy la. Loolu benn jooy la. Guy gi bu ñu ko jàppee du doy. Guy gi bu ñu ko jàppee tey ji du doy. Billaay ci kaw la jëm. Billaay wallaay fii la fekk baax. War na Yàlla. Billaay fii la fekk matul 1000 kees. Matul 1000 kees day jug. Billaahi si kaw la jëm. Tey ji day wàcc bu soobee borom bi. Billaahi war na Yàlla.
Waa Lamine. Non, dañuy kii, dañuy ambiance nii rek. Dañu ñëw nii rek.
Non, xaaral, foog mu am génn bi. Daf leen ndànk, daf leen ndànk rek. Maa leen gën a dee fuuf. Waaw, ñoo ko xam naa leen. Boo yaa ngi nii, waa Gandiaye, waa Gandiaye, waa yëngal boog. Gars yi, yéen dafa mel ni dañ leen a jekku ci gàllaaj.
Non, parce que Reug Reug moom du ko ñuy jàpp si gàllaaj.
Lu tax? Xanaa du nit rek.
Waaw, non, daa bokk rek. Xam nga mbër ak mbërëntu, mbër ak mbërëntu duñ benn.
Nee na Reug Reug ba xam dañ ko jàpp ci gàllaaj.
Non, Reug Reug du ko ñuy jàpp si gàllaaj. Parce que mbër ak mbërëntu du benn. Guy gi nee naa la businessman la. Reug Reug mbër la. Nee naa la barke Serigne Touba, ku yëy ba yëy yaxu bukki, yëy nga yaxu yëykatu yàq. Te mën galgal neex na loolu, waaye foo ko roo fa jafe. Guy gi Reug Reug, barke Serigne Touba, bu ko jàppee ba bàyyi ko, di nga xam ne pom ak new danoo nuroo rek, waaye duñ benn.
Guy gi am na doole de.
Non, guy gi amul doole. Day naan ay doom rek, mais xam nga ne yow Reug Reug kuy compétir terrain gaal gi arène nationale, ay 10 millions di bëreeg ay ponkale di leen daan ay sambër bokkut ak benn bés.
Waa Géejawaay ñëpp jug nañ yëpp.
Waa Géejawaay yëpp jóg nañu, waa Caaroy, waa Caalaan, waa Joal, stade ba ñoo koy feesal. Xanaa arbitre ñàkk a génn suñu diggante.
Dégg naa waa Géejawaay ñu ngi ci stade bi taxaw di xaar. Feesal
Barki Serigne Touba, fee ñoo koy feesal. Wan geeso gees paraayit dal bu dal baa. Nee naa la ku yëy ba yëy yaxu bukki, yëy nga yaxu yëykatu yax wala déggoo olof.
Dëgg la ndeysaan, waa kër Reug Reug yaa ngi noonu.
Góor du yërëm góor.
Waa kër Reug Reug yaa ngi noonu, champion yaa ngi noonu. Ànd nañu confiance. Waa kër Reug Reug yaa ngi noonu.
Doon ay champion Reug Reug war a bëre tey. Lii ko gis confiance am na.
Lu ñu yóbbu dayul na bar rek.
Tey loo leen waajal yéen encadrement bi, yoon loo leen waajal tey?
Pare rek, pare nan bu yàgg, di xaar arbitre bi sifflé rek ñu dem suñu yoon.
Waaw. Dama ne waa Caara yaa ngi noonu. Xale yëpp pare nañ. Reug Reug mooy waaj a génn. Yow loo xam ci Reug Reug?
Reug Reug sama waay la, barki Alxuraan. Guy gi bu nga ko jàppee na xam ne wuy bandee baayam. Guy gi dañ koy yekk ba si kaw rek.
Loo xam ci Reug Reug?
Reug Reug, xam nga lan xam si moom, dem bëre ji daan dem ñibbi. Te Reug Reug ñun waa Thiaré dañ kaa yónni yàkkamti ka. Billaahi.
Est-ce que pare ngeen?
Ñun pare nañ bu baax. Ñu fa leen pare fépp fépp.
Buñ ko jàppee dañuy dem ma yàq mu naan kaj kaj.
Woy guy gi
Ndeysaan fii dafa mu ngi fii métti na. Fii métti na. Ñëwal nii Lamine, Lamine ñëwal. Jàllal, jàllal nii ba bi day génn. Lamine ñëwal, kaay kaay Lamine. Lamine kaay. Ndeysaan moom maa ngi nii moom.
Naka moral bi coach, naka moral
Waaye sant nañ bu wér a wér a wér a wér wér. Alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah ala kulli xaal. Waaw. Moo sama xel la ndax dal na kay, loolu ngay laajte yow.
Est-ce que waajal ngeen bu baax a baax?
Non Lamine, ñun pare nañ ci bépp côté. Wax naa la ñu jour bi ñu joxee avance bu doon tay la sa ëllëg sa mën nañ kaa bëre.
Dañu gis ni Reug Reug dafa jël poids bu ndax du ko handicapé pour mu bëre. Reug Reug mi nga xamante ne bu doon jàpp day def action, ñu gis mu yokk poids ci combat bi, donte musculé na, ndax poids bi du ko handicapé?
Non, Reug Reug xale la te màggam des na. Loolu laa bëgg ngeen xam ko. Reug Reug màggam dafa des. Reug Reug dafa war a toll ni ko neex. Bu bëggee ngande ngande, bu bëggee dem MMA wàññi poids am ba du mat 120 kilos.
Yokk poids bi lu naturel la, yokk bi mu yokk poids bi?
Non, poids bi sonalu ko parce que mu ngi ciy contact boobu ba tey, plus de 2 3 mois la contact ci poids bi mu yor nii. Poids bi sonalu ko ci dara, amul dara lu koy sonal Lamine, waaw.
Est-ce que mën nañoo gis Reug Reug bu njëkk ba mën a bëre 30 minutes taru sonn?
Non, lamb ji waa CNG ñoo ko waroon def ni ñetti jël la lay nekk. Suñ la daanee nga jug bërewaat, suñ la daanee nga jug bërewaat, suñ la daanee nga jug bërewaat. Bu boobaa guy gi du ci am dara incha allah.
Lépp bien, lépp jàmm. Tey lépp lu ñu dugg day leer, moo waral lii. Lépp lu ñu dugg day leer, moo waral lii. Si kanam tuuti lañu comprendre. Ñun ñu ànd ak moom xam nañ bu baax. Gis nga Reug Reug li muy fecc open press am. Gis nga déplacement yi muy def, ku àndoon sa bopp doo def loolu. Waaw. Lamine, wax ju bari wax waxaat wax yaa ko wax la nañ yaakatul léegi si kanam incha allah. Waaw. Lépp lu mu laaj rek lamb la rek. Waaw. Lamb la rek.
La laay wax? La may wax? Non, bëre daan ñibbi rek. Am nañ combat, am nañ combat moom. Guy champion la, mbër la. Mais tey nañu xam ne mbër yamul. Xam nga mbër daa am, bërekat am. Ñun ay bërekat lan, moom mbër la.
Lan moo tax mbër yemul? Mbër boo xamante ne da Siteu la mujjee daan, daan na Ama Baldé, daan Bébé Saloum, daan ñu bëree bëree bëri fii génération mu daan si ñu bëri, nga bëgg koo sous-estimé.
Loolu lépp dëgg li nga wax lépp dëgg la, mais mbër yi dañoo yemul. Ñooñu ay mbër lan, kii bërekat la. Te après seneen xam ne kii bërekat la. Mbër la. Mbër la waaw. Bërekat moo gën a wër. Ñun làmb dañoo yaakaar. Barke alxuraan dëkk alxuraan laa la giñal, sama xel dafa yàgg dal. Yàgg na ma la ko wax, guy mën nañoo jaaxal. Ku xeef doo gis jël bi de. Bu ñu mënee dékku nag.
Jërëjëf Lamine. Jërëjëf artiste a ngi ni Lamine. Moo di Reug Reug moo jox Reug Reug bàkk bi. Lamine kii moo jox Reug Reug bàkk bi. Doon champion mag caara yi ñëpp ràññee ko. Doon artiste mag caara yi moo nekk nii, ki mooy artiste mag bi caara yi. Bu duggee artiste muy doon Bablaye ba.
Waaw Lamine, Reug Reug. Reug Reug ma ñëw daan ne ko Reug Reug lu muy wuyoo, ma ne ko iPhone 13 Pro Max. Ñëwal daal koy dóoralaat ne ko Reug Reug a ngi ñëw. Waaw, di ko ñaanal tamit yàlla may ka ndam. Waaw, di ko ñaanal suñu borom may ka ndam lu sedd guy. Waaw, bépp mbër boo xamante ne yaa ngi nekk Thiaroye sur Mer, lépp li nga bëgg si yoonu làmb yàlla na ko yàlla defal. Waaw, te mu doon lu gën si yow daal.
Di ñaanal guy nga Reug Reug, di la ñaanal Yàlla may la ndam lu sedd guy si kaw guy gi. Guy gi Reug Reug xale la, lépp xale moo koy def, émission xale koy def, sport xale moo koy def.
Guy gi am na doole de.
Guy gi lu mu am doole am doole am doole am doole, Reug Reug xale bu ndaw la. Reug Reug xale bu ndaw a ndaw a ndaw a ndaw la, waaw.
Waa Géejawaay waajal na làmb ji de, waajal na làmb ji bu baax.
Waa Géejawaay luñ pere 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 pere, ñun fekke ñu si ñun Thiaroye sur Mer, ñun danoo pere suñu lépp, ñoom dañuy préparé wunu pere wunu, waaw.
Waa Géejawaay ñoo stade bi.
Déggoo li ma la wax xanaa? Ñun ñëwagunu, buñ ñëwee policiers yi sax du am fu ñu taxaw, policiers yi du am fu ñu toog, waaw.
Jërëjëf mbër.
Waaw, kontaan na.
Kii moo Reug Reug ñoo bokk.
Ñun duñu kuy tiit bu baax sax. Ñun boo ñu xoolee xam ne dañu kuy tiit. Bàkki borom daaru laa la waata, bu Reug Reug bu ko jàppee da kay duma daan ko mu jeex tak.
Ah, ñun ndam rek la xam ci moom de. Billaahi, tiiruñu benn yoon, toujours rek dañuy am yaakaar. Non, pas tiit sax.
Boo ñu xoolee xam ne duñu kuy tiit.
Ñun duñu tiit.
Waaw, ñun fit dégg.
Sa bopp bu rëy. Mag nga.
Waaw, bu arbitre sifflé nga xam ne paa ak a téye boobu.
Mag nga. Sa rein yàqu.
Kuy lekk xar ak kuy lekk mbaamu xuux noo yem. Del wax rek.
Doo dërëm. Tapet nga.
Ngay ñeme lu tepeeku bàyyi macc tuñ bi nga yee nga xam ne lépp gongo la.
Ay bandi bandi lu naan bandi laa Grand Yoff doo dara.
Waaye Medina bu leen fekkee stade sax dañ leen di génne.
Tapet nga. Doo waga. Ñun dëkk ba lañ jóge.
Le 27 février ak rent DKR ca stadium Iba Mar Diop, Mbaye Guy gi ak Zarko ak ay combat préliminaire yu neex. Yankaw Junior dina fa jàkkaarloo ak Tidiane Faye numéro 2, Papkan numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Pokola Balde, Ñagas numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Caatu Waalo, Tek Jël dina fa jàkkaarloo ak Plom Junior, Param 2 dina fa jàkkaarloo ak Bébé Garga, Pouy 2 dina fa jàkkaarloo ak Boy Silla, Ramdam Junior ak Caatu Réseau, Bébé Saloum 3 dina fa jàkkaarloo ak Fils de Serigne Ndiaye, Sa Thiès dina fa jàkkaarloo ak Aliou Seras. Lamb ji en direct lay doon, pay per view ci seen affiche.com.
Amuñu lu ñuy tapet lii.
Ba arbitre sifflé naa la duma, dinaa la daan.
Gën a liggéey, gën a sonn. Yàlla na la Yàlla may ndam ci barke Alxuraan. Ku gën a nekk xale.
Bis am nga xew de, njaago bi nga cab yow.